لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن اهتدى بهداه وعلى من اقتفى أثره. Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Di dénk sunu bopp ñu fab sunu pas-pas, sunuy wax ak jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu nu koy wuy ji, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttale dañ koy tënk ci ab laaj bu juddu ci ay jamono, koo xam ne da doon laaj ba xam alquran wala lislaam moom daa amul lenn lu dul lu metti rek. Tontu la mooy axa kay, lislaam ak alquran yu nooya nga ci, yoo xam ne fii lay tàmbalee jëm ëllëg. Yàlla noonu ci Yàlla boole. Waaye lu jafe bokk la. Mu mel ne nag lislaam diine la joo xam ne daa mat sëkk. Saa bu waree ne déet danaan déet, su waree ne axakay na axakay. Axakay mooy ku def nangam am nangam, te mooy mbégte. Waaye ku ñu sant nangam mu bañ koo defit, dana daje ak nangam ak nangam. Ku ko xool ci alxuraan dana gis yaar yépp, ndax buñ demee ci alxuraan danañ ci fekk wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun. Bis ni ki tey bég leen, ndax aljanna dañ leen doon dig mi ngi nii jàkkaarloo gi yéen, te bu ngeen ca duggee dootu leen génn. Yal nañu ci Yàlla boole. Am na fu muy waxee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel ñii may bëgg a wax na seen xel dal, nañ bëgg. Mooy ñi nga xam ne dañoo naan sangoo sëlmoo imaan, fu ñu jëm ànd fa ak moom, boole koog di ko jëf ci seeni cër. Yàlla xam na, jaam ñi xam nañ. Nañ bëgg ci ne ëllëg danañu leen jox aljanna joo xam ne jeexee day daw ca suufam. Li ma jëkk a wax mooy wa abshiru bi jannati kuntum tu'adun. Di ci topp mooy wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar. Am na lu ci dolli ko mooy bis bu set mooy dàq démb. Ba sax ku ci xelam xalaat ne waaw lii moom du mooy la fi ñëwoon démb, lu ko gën fuuf daal di agsi fa saa sax. Kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qaalu hada alladi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Waaye alquran ji nga xam ne moom la ñuy jàng guddeeg bëccëg gi, ku ko saxoo te koo bàyyi dana ko bégal ëllëg. Qul man kaana aduwan li jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbik, muy alquran, fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil muminin. Waaye yonent Yàlla ma sa yónni yépp ñu ñëw ànd ak lay yu leer ak i kawteef yu kenn dut man. Ku ci nekk la ñuy jëkk a wax ak nit ñi mooy teraangay ëllëg, ba noppi doon leen a wax mbugalum ëllëg. Kon lislaam ak alquran ay mbégi kese kese moo ci nekk, daa jafee jot nag, ndax alladina amanu wa amilu salihat, ku ne na xool boppam ba xam ma nga ca am déet. Am na iman bu dëgër, gëm Yàlla bu dëgër bu raxu dara, te boole ko di ko jëfe ci cëram ba ay cëram làgg ca bam nangu ko. Iman nag la koy firndeel mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Yonent yooyu ma tudd daanañ wax ne ku def nangam ci saasi da nga am nangam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla ne ko bu jëkkoon amoon na fi ay xeet yu wuute yu bari yoo xam ne kenn ñenn ñu ci nekk buñ demee ba bëgg a faraw rek, Yàlla yónni ci ñoom koo xam ne daf naan leen ku def nangam am nangam, comme bataaxal ba sallallahu alayhi wasallam daan yónnee ci wuur yi naan aslim taslam, soo tuubee dugg ci lislaam da nga mucc tey mucc ëllëg. Kon lislaam wala alquran lépp du ay métit ak i naqar kese. Neewoon na it ci barab ne leen wóor ne da ngeen dajeeg Yàlla.
Waaye nag yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, neel jullit yi nañ bëgg, ku ci teggiwu tànkam fi mu ko teg ndam rek. Waalamu annakum mulaaquuhu wa bashiril muminin. Waaye alquran ci boppam moom jàng nañ ca ne ku ab nattu dal mu muñ ko, mbég rek moo koy wuutu, mooy mu wuutu nattu ba. Wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi waljuuci wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat. Yàlla dana leen nattu jaarale ko ci tiitaange. Kañ la mara dem si musiba bi di agsi fii, kañ lay agsi? Lu mel ne ay wéri di ñaan kañ la fi agsi, ñaan def leen nii, ku ci def nii mucc, ku def nii mucc. Benn la ci nattu yi. Wal juu mooy suñ bayee dara du sotti, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Suuf yi gàntu te ndox du am, su boobaa dara du mën a ñor. Waaye nee na nag ku ko muñ muñ gu rafet, Yàlla dana ko bégal tey jëm ëllëg. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye nag bég ci boppam day baat boo xam ne képp kuy dund yor bakkan xàmmee, buñ ko nee lee boo fa demee am loo naqari, fee boo fa demee bëgg, ku ne xam na ni fa mbégte ma nekk lay jëm. Kon boog mbégteem ëllëg ma nga xam ne du jeex mukk, fii lañ koy waajale. Ba àgg ci ñi nga xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan fekk ab xare ba naan bu diw mën a tut nañ jox diw, du tax diw fekk ci ak laxsaayam, ndax xam na ne mbégte dëgg dëgg moo xam ne du jeex foofa rek la am. Moo taxoon mu naan wax ne bu leen yaakaar ne ñii dëddu seeni gët jaare ci ab xare, bu leen yaakaar ne mukk dañoo dem noonu rek naxsaay, déedéet. Ñi ngay dund dund goo xam ne tey bu ngeen leen gisoon yéen ñëpp da ngeen ngéejoo dem fekk leen fa. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal axyaun inda rabbihim yurzaquun farixina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim. Ndax lan? Yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadl. Kon boog yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko indi woon lépp nañ xam ne Bachir la njëkk a tudde ak Nazir. Inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. Dañ la yónni ngir nga doon ëllëg seere ci jaam ñi buñ leen di àtte. Xam ngeen ci ña gëmoon Yàlla te daa ko jëfe ne ah kay xam nañ ko. Ñu ne leen ko mu, ñu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne Muhammad man, mu ne mooy ka nga xam ne wax nañu ba tey lee ñuy seen, ba wax nañu ca loo xam ne wóor nañu ne lee ñuy seen jot ko woon a àgg. Ku ne di yàkkamti ko, di yàkkamti, mooy Bachir. Waaye it xamoon nañ ko ndax daanañu moytuloo bu baax fee ca suñ gannaaw nga xam ne kenn bëgg ko gestu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moomu mas naa wax soxna Xadija ne ko ëllëg na sam xel dal, fa ngay jëm kër la goo xam ne amut xiif, amut mar, amut tàngaay, amut aw naaj, amut courant buy coupé, amut facture yu cher, amul ndox muy dox di taxaw di manqué, amul gaz ba jeex na, amul dara jeex na. Lu ci nekk ba mu fa amee bañ ko fa defee ba léegi si day yokk jëm kanam. Rawat nag boo ci dëkkee di tànn la ngay tànn. Coow amu fa, muskila amu fa, muy lu kenn xamul lu mu doon, lu mu amu fa. La fa ne daal nopp mënu koo dégg, bët mosu caa tege, xel mosu koo xalaat. La ko ko may nag moom Xadija daa tàmbalee taxawu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu doonee Muhammad ibni Abdillah, ba mu doonee Muhammad Rasulullah, mu ne ko ñàcc, mooy ko ne ko taraw liis, fu mu joxoñ rek mu jëm fa, fu mu joxoñ mu jëm fa. Ba ni mu fi jógee léeg-léeg muy wax ak waa këram ba yàgg mu tudd Xadija. Am na koo xam ne kii da ko miinoon lool, daana ko wax waaye kooku loo koy tudde koo xam ne moom ba mu faatoog léegi kenn xamut ku mu doon, yaxey mais sax Yàllaa xam. Mu ne ko ba ma ñëpp bàyyee moo ma téyewoon, ba ma jaaxlee moo ma fatoon, ba ma ñëpp bàyyee moo ma téyewoon. Kon boog lañ ci jubloo wax rek mooy gëm dafa war a ànd ak jëf. Ku bëgg a bokk ci mbégam mbégtam ëllëg ma. Waaye bokk yi yoon wu jëm foofa dara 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 yombu ca. Luñ la ko yombalal yombalal, ku la ko yombalal rek dalaa tàmbalee dugal ci jafe-jafe. Ndax foo xam ne taxoon na mag ñi Daawuñ lekk ba suur, ñemewuñ ko woon. Te moo ne amoon nañ lu ñu lekk, ñu ci bari daawuñ naan lu bari ba màndi tuuti. Ndax lan? Ku lekk ba regg, ku lekk ba suur ci regg la jëm, bu bàyyiwul, bu reggee naan gëmmentu dikkal ko mu nelaw, te ku nelaw lu bari dana ko raw. Am na ci kuñ ma sa wax ne ko àjjana nga jëm, doo fa jiitu kenn, da nga fay fekk ak ñu fekk la fa rek mu def ko jël. Jooy na, fàttali nañ ko ba tàyyi. Te kooka ba mu gënee àdduna ba muy am at yooyu mu amoon, amul lenn lu muy bañ ku ko nettali ci pénc ma, waaye tiit na ca, jàq ca, jooy ca, nekk ku la ne fa laa jëm, ku la ne aljanna laa jëm ëllëg. Jàppe ko rek seytaane su ko bëgg a dogale. Kon boog dara yombu fa. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy yabal Maas ak Abu Musa, day leen su ngeen demee wan leen ne leen Yàlla amul sawara kese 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 kese, waaye aljanna nga fa, moo ko dàq fuuf, te daa bëgg ñëpp dem aljanna. Moo leen bind ñoom daal ñëpp, waaye bëggul kenn dem sawara. Te Yàlla nag bokk yi du leble, Yàlla dañ koy lebal muy fay. Inna almusaddiqina walmusaddiqati wa aqradu llaha qardan xasanan. Yàlla lim yor day jaay. Ku la ne mën na caa am te yurut ak njëg, njëg ga mooy iman gu dëgër, islam ju dëgër, ihsaan ju dëgër. Ku la ne mën na caa am te tegu tànkam ci iman, l'islam, lihsaan, soo ko ñemee nee ko sëñ bi danga may nax kat. Moo tax mu ne woon Muxaas, soo demee xool leen fa nit ña toll, ngeen wax fa ak ñoom ne leen Yàlla ni mu amee sawara soo fii ñëpp di ragal, noonu la amee aljanna yu gën a yu neex lool. Fexe leen ba ñëpp di bég, tey tege ci dëgg, te bu leen bañ loo kenn diine ji. Te ku ngeen bokkulut lu ngeen gëmit, maslaa leen ak moom ba ba muy nangu. Ndax laa tasubbu allazina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Ku yor bant sax naan lii moom la, bu leen ko ne du moom, ndax su boobaa dootu la mën a déglu. Nee ko ma seet, ah lii de kiimaan la, bam nangu laa déglu. Loolu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yabal woon ñam doon yabal te nit ñi nga xam ne ay naxa naxa lañ woon, te moo ne kat ñooña bari na ci ñun ñi ñoo xam ne ñoo leen rawoon, te ay naxa naxa lañ tuddoon. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ñu demee ba ci kanam tuuti ak yonent moom sama ci man lay jeexe. Yonent bi day kéemaan yor ab téere ci lay yem, waaye su boobaa ruya saaliha mën naa am. Nit ki mën ay gént gént yu baax, waaye bu mu ko tax a naagu, na ko def ndollan fas yéene gën a dox jëm ca kanam. Ndax nee na gént gu rafet ku bàyyi ko ci jaamukatu Yàlla, buñ xaajoon ak yonent 40 xaaj, benn xaaj la ca, 40 xaaj ak juróom benn, benn xaaj la ca. Kon boog nit dem ba gis seytaane mu ne ko Yàlla wàcce na la jaamu Yàlla, na sa xel dal, aljanna nga jëm, ma nga nee, diwa nga nee, diwa nga nee, diwa nga nee, mu xëy na bàyyi na jaamu Yàlla. Bokk yi, ana lu nit di jaar ba am lam am di ko bàyyi? Gént nag ñett la. Waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na gént goo xam ne day neex lool ci bakkan, am gént goo xam ne nit ki da ciy tiit lool ba bu yeewoo daan alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn ci ñun moo mës a gént lu koy lu mu ragal di ko dàq gàññ. Kenn ci ñun moo mës a gént loo xam ne bu sañoon du yeewu gàññ. Kon boog gént ga ca mujj mooy gént gis gaa yu baax yi. Loolu moom kum dal bu mu bàyyi fa mu tegoon tànkam, ndax gaa yu baax yi tàmbalee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ña ko roy gannaawam. Yonent bi nee na woon seytaane du ko niru niru lu mukk ba nga naan yonent bi laa gént te du moom. Seytaane mënu ko niru niru lu ku gis sallallahu alayhi wasallam wala lu ko niru dara niruwut ak moom, waaye ña ko doon roy laa bëgg a wax rek, na xam ne moom ñi ngi soog a dal waar, ndax kooka du jóg ci caaxaan te nitu caaxaan du ko gis. Kon nañ xam ne laaj bi mooy alquran wala lislaam amul ay naqari naqari kese wala lu metti kese, waaye ay mbégte kese la am, waaye nag yombut a jot. Yàlla na Yàlla boole ci ëllëg ñi cay jot ba gi jàll. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin, amin.